Waaye ma koy jox benn assurance rek, mooy lii responsabilité am ci mbir mi ak keneen ak keneen, lii seen responsabilité, faw rek ñu layoo kook askanu Sénégal. Layuñu kook man de, askanu Sénégal, parce que ñëw jalgati réew mi, def naka sudul noonu pour mun a toog ci ay milliards ci ay fonctionnaires simples, ba pare jàpp ni mun nga koy mujjee noonu, dafay yomb. Sénégal am na ñoo xam ne waratuñu woon wax ci politique, amatuñu droit wax ci politique. Su doon yenn réew yi, dañu waroon am déchéance civique, parce que wóoruñu ñu leen di dénk ñooñu. Dénk leen quartier sax wóorul, wax ma laa nga leen dénk ab réew. Sénégal am na ñoo xam ne waratuñu wax ci politique. Te lii benn affaire la, mais ci fan yi di ñëw, bu ñu paree ba installé, di ngeen xam li ñu def ci suuf si, di ngeen ko xam. Fii di aéroport bi rek, aéroport bi rek, di nga gis kenn koo xam ne benn titre rek la mën a fëggee dënnam, mooy maay géwélu président. Nga am ci ay 1 hectare, 2 hectares ci aéroport bi, dagg ko ay suuf su dul jeex, di jaayaat, yor say milliards toog. Foog ngeen di loolu yoon la? Est-ce que loolu dañ koy bàyyi mu romb ci réew mi? Su dee loolu sénégalais yi d'accord nañ ñu bàyyi ko mu romb parce que dañ koy teg ci ay maslaha, mooy réew mi jaratul kenn di xeex ngir dara. Parce que pratique yooyu moo tax ndaw ñi waroon am liggéey amuñu liggéey. Ah, moo tax faw mu jeex fi. Waaye waxuñu ko pour jooytu. Dama leen bëgg a wax ni on a notre destin en main. Liggéey bu ñu war a door la bis ni ki tey. Su ma déggee ñu naan FMI, Banque mondiale, diw ak diw, loolu yëpp baax na, waaye ñooñu yoruñu suñu dund, yoruñu suñu réew. Il faut que yéen ñëpp ngeen xam ko. Est-ce que ñun sénégalais yi pare nañu pour def li ñu war a def pour am suñu souveraineté? Est-ce que pare nañ ko? Loolu dafa laaj nag ñu bàyyi gis-gisu jooni jooni. Jooni jooni baaxul. Réew dañ koy tabax méthodiquement, brique après brique. Dañ koy tabax ci effort ak sacrifice. Ñun am nañu possibilité financer suñu bopp. Est-ce que xam ngeen loolu? Dinañu proposer sénégalais yi gannaaw asa élection législative yi, nañ leen proposer des leviers endogènes de financement, daal di andi des modèles de financement innovants, lu mel ni lancé am nañu ko tuddee woon diaspora bond. May profito di féliciter la diaspora sénégalaise ci seen taxawaay ak seen xeex. Ñoom it kenn demul ñu des, waaye la ñuy waajal buñ koy sànni, duñ ko tuddee diaspora bond, patriote bond lañ koy tuddee, parce que li xew fii tey rek wane nañu waa réew mi seen bopp. Ñi ne fii ci biir réew mi, kenn amul ëpp leen capacité de mobilisation, kenn am ëppalewu leen capacité war a làmb dara seen poche pour dugal ko ci loo xam ne njëriñu ñëpp la. Léegi dañ ma ne xayma bu njëkk bi ñu def rek, nee nañu levé nañu déjà lu mat 500 millions, te mbir yaa ngi continuer di dugg. Ngàcce gaalaama Pastef. Dama ne kuy tibb tànk way wala ngay marquage culotte rek, defal ñu gis. Loolu mooy nit. Nit bu dee danga koo fan ba tax nga ne lu mu def ma def ko. Bu wootee Arena, Dakar Arena, xanaa kay suñ tegee 3 fan nga woote Dakar Arena. Bu levee 500 millions, xanaa kay nga góorgóorlu ne man sax levé naa 50 000 francs, ma wàññil leen ko rek. Moo tax li ma bëgg ñu jàpp tey mooy nous avons notre destin en main. Nañu gëm suñu bopp. Dinañu def les réformes qu'il faut après élection législative bi. Dinañu def les réformes fiscales qu'il faut, parce que am réew, xam ngeen lu ko yor? Réew, l'impôt moo yor réew. Dama bëgg Sénégal yëpp xam ko. La ngay dem lebi ji ci biti, l'impôt la rek boo xam ne da nga koo décaler, parce que l'impôt bi ngay fayeku ëllëg moom mooy dem fay ji loolu. Kon nañ def les réformes fiscales qu'il faut.
Lempo gi ma gëm mooy lempo goo xam ne dañu koy wàññi ba mu yemamaay, waaye ñëpp daje fay ko. Loolu mooy lempo gu baax. Ndax pare ngeen ci loolu? Kon nañu gëm ni ñun, nous avons notre destin en main. Yeneen réew yi, li ñu def ak fi ñu jaar ba yegg fi ñu yegg, buñ ko defee raw leen. Bokk na suñu koom-koom yi nga xam ne Yàlla may nañu ko, muy pétrole, muy gaz, muy zircon, muy jën gi nekk ci géej gi. Yooyu yépp dañ leen diggoon it nañ ko renégocier. Ñépp ne mënuñu ko renégocier. Taxawal nañu commission yi, liggéey baa ngi continuer, te ni ma leen ko waxee woon laa leen koy delloosil. Incha Allahu nañ ko renégocier ba fu ñu doon am benn dinañ fa am juróom. Nañ ko renégocier. Ñépp ne mënuñu ko renégocier. Taxawal nañu commission yi, liggéey baa ngi continuer, te ni ma leen ko waxee woon laa leen koy delloosil. Incha Allahu nañ ko renégocier ba fu ñu doon am benn dinañ fa am juróom. Lenn laa bëgg ngeen xam: engagement bu ñu mus a jël avec le peuple sénégalais, bu soobee Yàlla dinañ ko respecté. Am na lu ñuy respecté tey, am na lu ñuy respecté dans une semaine, am na lu ñuy respecté dans 4 ans, waaye ci 5 at yii, li ñu waxante woon ak yéen nañ ko def, dinañ ko def ba mu mat sëkk. Loolu na dal seen xel. Moo tax nag ñetteel poñ bi ma bëgg a wax mooy li ñuy dëgmal, parce que ñun dama yàgg a wax ni gis nga ku Yàlla dénk nguur, sa adversaire du opposition bi, sa adversaire du opposition bi. Bul sonal sa bopp ci opposition bi. Réew mi, boo liggéey li nga war a liggéey, teg ko ci jub ak jubal ak jubbanti, boo ne woon damay bàyyi sax, askan wi moo la naan duñ la bàyyi nga dem toog. Kon ñiy opposé nañ leen bàyyi ñu wax, parce que loolu moo leen dese. Waaye Sénégalais yeewu nañ de. Ku yaakaar ni wax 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 suba ak ngoon mooy tax nga wëlbati Sénégalais yi, te ñaari ba ñetti cible la ñu am. Cible bu njëkk bi mooy jeunesse bi. Yéen jeunesse bi, politiciens yi gëm nañ ni mën nañ fexe ba wëlbati leen, féewale leen ak Pastef, ak président Ousmane Sonko, ak président Diomaye, ci bëgg leen gëmloo ni yéen a fi newoon di xeex, yéen a ngi nii amu leen liggéey. Ñun suñu contrat musul nekk contrat wu kaa lañ jël réew mi paccoo ko. Kenn ku ne ci yéen bu amee profil bi mu war a am, saa su ko réew mi soxlawee dinañ ko woo ne ko kaay, dénk nañ la lii. Waaye nañu jàpp leen, jëriñi réew mi tekkiwul nekk foog tànk aw ma ñu ne ma nommé nañ ma wala recruter nañ ma, waruma mun a jëriñ réew mi. Loolu bokkul ak esprit Pastef. Kon la ñu déglanteeg yéen ñoo nga ci suba ak ngoon, te résultat yi ala kulli xaal nañu dox quelques semaines, quelques mois, parce que bi ñu nee Sénégal vision 2050, gis naa ay politiciens yoo xam ne Yàlla nattu na leen, mënuñu wax ba Sénégalais yi déglu leen. Loolu nag du suñu faute ñun. La ñu bëgg a gëmloo Sénégalais mooy ah, Diomaye de nee na na ngeen muñ ba 2050 ngeen di doog a gis dara. Musuñoo wax loolu. Kër boo ko bëggee tabax, da ngay defar plan. Ñu defar la plan bu rafet R+5. Waaye est-ce que da ngay xëy premier jour bi rek am cinq étages? Da ngay commencer ci fondation.